Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Allahumma salli ala seydina Muhammadin wa sallim. Gannaaw bi ñu sante suñu borom, julli ci yonenteem bi, ñoo ngi sant suñu yaakaar tey ak ëllëg, muy Cheikhul Khadim. Di leen nuyu yéen bu baax a baax, waa Sam, waa Boukhatoul Moubaraka, pàq bu barke bu ñu barkeel bi. Di tàmbalee nuyoo bi sëñ Mouhamadou Lamine Bara mii nga xamante ne moom moo waral jotaay bii, di ci teg suñu wayjur yi nga xamante ne ñoom ñoo fi toog ak kilifa yi, ñoo ngi leen siy teg si nuyoo gi. Di jottali nuyoo aussi le coordonnateur, l'infatigable, l'honorable député sëñ Cheikh Thioro Mbacké, muy coordonnateur Pastef bu commune Touba bi. Di remercier tamit membre bureau bi nga xamante ne déplacé wu nañu ñëw ngir monter fi cellule bi, muy waa Mojib, waa JPS ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci membre bureau bi yëpp. Ñoo ngi leen di ziare, di ziare tamit soxna yi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk te waxtu bi mu waroon leen fekk ñu nekk di togg ay reer ak wala di jéem a di waajal ngir reer ak yooyu, ñu ñëw toog fii. Waaye loolu yëpp xamaa amaana tey su nekkee ne suñu borom dogal na ñu ñëw toog fii, kon xam nañu, dañoo xam enjeu bi nga xamante ne moom moo nekk ci suñu réew mi nga xamante ne mooy Sénégal. Lan mooy enjeu? Mooy tey suñu avenir, ñun ñi nga xamante ne ñoo dëkk Sénégal, di ay sénégalais, nga xamante ne tey suñu dàqoon du ñu dem fenn fu dul toog fii ci Sénégal bii nga xamante ne moom moo nekk fu mu toll nii ci mën nañ ne suñu avenir moo nekk ci lu ñuy wax xottu gerte. Ñoom xam na amaana loolu la ñu xam, moo tax ñu bàyyi seen yitte yëpp ñëw toog fii. Suñu bàyyi yi tamit amaana loolu la ñu xam, moo tax ñu bàyyi seen yitte yëpp ñëw toog fii. Ndax ni ko président Ousmane Sonko di waxee rek, lii ñu nekk nii jihaad la, jihaad, jihaad la. Am na jihaadu nafsi, am na beneen, ndax dañ ci noot suñu bakkan yi. Ndax tey ay gone yu ndaw ñu dig la ay 100 millions, ay 50 millions, ne la nga ñëw ànd ak ñun ñii ngir ñu jaay réew mi wala ngir ñu jël suuf si pasar pasare ko, ñu bañ. Loolu soo ko deful, soo ko tuddeewul jihaad, xaw ma lan mooy jihaad. Ndax sa bakkan boobu nga noot, ndax tey 100 millions yooyu ñu lay jox wala 50 millions yooyu ñu lay jox, tey sa bakkan rek nga ci mën a topp, defar si sa kër, wut si say soxna, di ci lekk-lekk ju baax, war oto bu loolu yëpp bakkan la. Donc nag président Ousmane Sonko nag loolu la xam. Moo tax damay ñëw tuuti ci taarix. Taarix mooy lan? Mooy histoire, li tubaab di wax histoire, mu ñu koy wolof bi mun na am jaar-jaar lañ koy wax. Ousmane Sonko di dafa di koo xamante ne gannaaw bu mu jàngee la muy jàng ba génnee fi ñuy wax ENA, École nationale d'administration. Ndax ñu bëri day jar ñu leeral leen, ñu bëri dañuy naan waaw, Ousmane Sonko mosuta nekk ci nguur wala yooyu. Waaye Ousmane Sonko fi mu nekkoon, loolu mooy administration, École nationale d'administration la ñuy wax. Yéen professeurs yi xam ngeen administration mooy li nga xamante ne mooy doxal réew, mooy administration. Tey mooy ñii di ñi nga xamante ne ñoo nekk fu ñooy liggéey, ministre yeeg député yeeg ñu nekk impôt, ñu nekk trésor, ñu nekk douane, ñu nekk mi ñëpp, loolu mooy administration, magistrat yeeg lépp. Ndax tey école boobu, juge yi nga xamante ne ñoom ñooy àtte ak avocat yi ak greffier yeeg ñoom ñëpp ci École nationale d'administration boobu la ñu génnee. Moom foofu la génnee, génn fa ak major. Major mooy lan? Mooy tey su nekkoon ne dañuy naan ca daara ja, dañuy wax ne ki nga xamante ne moo njëkk a mokkal, moo gën a peeg alxuraan gi. Tey su nekkoon dañ koy def tari, ki nga xam moo gën a peeg kaamin bi, kooku la ñuy wax. Tey su nekkoon si ñoom, moom la ñuy wax major. Mu génnee foofu dem impôt di fa liggéeyee. Ba mu fa demee di fa liggéey, am fa salaire lu ñuy wax 4 millions par weer, doon inspecteur principal des impôts, nga xamante ne brigade la diriger, maanaam njiit la fa, nekku fa Simple liggéeykatu impôt nii rek, njiit la fa woon, njiit la fa woon. Ba mu fa nekkee, maanaam mu gis ne am fu mu dugg di fa vérifier, ndax tey munta ñàkk ñu ñëw tuuti ci taarix. Xam naa da ngeen ñu koy jéggal rek tuuti rek. Waaw, munta ñàkk ñu ñëw tuuti ci taarix, ndax tey inspecteur des impôts yooyu mooy ñi nga xamante ne ñoom ñooy vérifier, maanaam ñoom ñooy contrôler usines yu mag yi nga xamante ne ñoo nekk ci Sénégal, muy lu ci mel ni Sococim, lu ci mel ni ay Sonacos, di usines yooyu nga xamante ne ay chiffre d'affaires, ay milliards la ñuy génnee, ñi leen ak télé yeeg ñoom ñëpp, ñi leen di vérifier, ñu war a fay impôt. Impôt yooyu moom mooy li nga xamante ne 6000 milliards yi nga xam moom la ñu wax ne réewu Sénégal moom lay dépenser ci ministère yëpp, moom lañ leen di voter. Ministre de la santé, ñu jox ko ne ko 2000 milliards exemple lañ lay jox pour yow ci at bi yëpp, moom ngay liggéeyee ci wàllu santé, éducation, lépp. Xaalis boobu fi ñu koy jëlee mooy impôt bi nga xamante ne moom la ñu jël ci société yi nga xamante ne mooy société yi nga xamante ne moom la ñoom Ousmane Sonko demoon di vérifier. Ñoom la ñuy dem di vérifier, di leen fay la impôt. Kon su ñu nee Ousmane Sonko xamul réew, ay caaxaan képp la, ay caaxaan la. Ndax liy doxal réew, xaalis bi nga xam mooy doxal réew mi, mooy doxal ministère yëpp, moom ñoom ñooñu ñoo koy jëli ji. Moo tax mu taxaw ci télé bi ne leen, Amadou Ba taxaw mu ne ko: yow xam nga ne li ma dugal ci keesu Sénégal kenn xamul nu mu toll ci ay milliards, kenn xamul nu mu toll. Kon nag loolu laay wax ci wàllu impôt. Kon dañuy génn ne léegi dinañ génn ci cadre ne Ousmane Sonko ku xam li nga xamante ne mooy doxal réew la. Bi mu génnee am fu mu dem di vérifier, bi mu fa vérifier kooku mu génn ci biti am benn soxla, làmb poosam fekk fa daanaka lu mën a faj soxla bi. Si la taxawee ne leen: ah, ñun de inspecteur des impôts yi war nañoo xoolaat suñu doxalin, ndax tey ñun mënuñoo nekk di vérifier nit di ko mu war a fay ay milliards, mu ñuy ger ba sonn ñuy bañ ay 300 millions ki 500 millions ñuy bañ, ba pare ñuy génn di am problème mu ay 100 000 ak i 200 000. Kon war nañoo xoolaat suñu taxawaay. Si loolee si la créer syndicat des impôts et domaines. Damaa fàtte sax, domaine ci impôt la bokk. Domaine mooy lan? Domaine mooy li nga xamante ne moo yore suufu Sénégal bi yëpp. Sénégal, waxuma la Touba ak feneen, Sénégal bi yëpp, suuf bi domaine moo koy gérer. Domaine mooy gérer suufu Sénégal bi yëpp, Dakar ak feneen ak feneen. Domaine mooy gérer suuf boobu. Te moom foofu mu doon liggéey tamit ñoo gérer alal bi, ñoo gérer suuf si. Kon kooku suñ ne xamul réew, ay caaxaan la. Si la créer syndicat bi, ministre bi nga xamante ne moo fi nekkoon muy Hadjibou Soumaré moomu, moom moo ko ne loolu soo ko fi defee dinaa rëq seen ndigg. Mu ne leen dinaa ko def, xeex ak ñoom ba créer ko. Si la avantage yooyu yëpp am ba tey inspecteur des impôts et domaines du warut a nekk di jël alal, ndax jox nañ ko lu mat sëkk loo xamante ni ngir ñu bañ koo ger. Salaire yu baax la am. Moom nag bi mu jëlee salaire boobu nekk ci loolu 15 ans jot, 15 ans la ci def, 15 at. Mu dem ba gis ne réew mi de moo ngi dem ci foo xamante ne fu doy waar la. En 2014 mu ne kon am ñoo xamante ne si ñoom ñu nekkoon impôt ak trésor, ñu créé parti bii nga xamante ne mooy Pastef en 2014. Biñ ko créé, moom ñu jëli ko ne ko: yow de la ñu gis ne sa njub ñëpp seede nañ ko, chef d'entreprise yëpp seede nañ ko, fii ñuy liggéey ñëpp seede nañ ko, kon yow la ñu bëgg nga jiite ñu. Mu bañ, ñu ne ko de yow leen bëgg nga jiite ñu. Kon Ousmane Sonko du moom moo créé parti bi nga xamante ne mooy Pastef. Ay collaborateur am ñi mu bokkal liggéey ñoo ko créé, ñoo ne ko yow yaa ñu doy, kaay ñu jiital la. Ñu jiital ko 2014, ndax moom it xam na ne mbir soo koy xeex doo taxaw fee da nga koy xeex, da ngay dugg ci biir système, da ngay dugg ci biir nga xeex ko. Waaye ñëpp xam nañ ne nag 2014 bi ñu ko créé ba léegi, Ousmane Sonko changé na politique gu Sénégal bi. Li nga xamante ne nëbb woon na, feeñal na ko.
Ndax fu mu njëkk a tàmbalee mooy 1500 yi nga xamante ne moom la ñuy dagg député yi nga xamante ne 1 million 300 la ñuy am ak yeneen yeneen avantages yi, ñu leen di dagg 1500 impôt, ñoom sax nanguwuñ ko woon fay. Xam nga ne loolu lu doy waar la. Tey enseignants yii, ku ci nekk soo xoolee bulletin de salaire am, ñoo ngi koy dagg impôt lu mu néew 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 20 000 wala dara. Kon loolu xam nga lu doy waar la. Ah, mu taxaw kaas ko ci noonu lañ ko fexe ba jaay doole ba dàq ko. Waaye nag ñëpp dañoo taxawoon fii wax ne mooy ñoom Bada ne Pastef de fit moo la ciy dugal ak ngor. Waaye nag man dama ne ñoom dama leen di laaj lan lu baax moo fi am te fit ak ngor jàllalew ko. Sëñ Tuubaa bu muy ñëw fii, mbaaru ngeer la fi amoon. Fii jumaa ji nekk, mbaaru ngeer la fi yoroon. Ñu jël ko yóbbu ko ci saayir si, baatin bi moom ñëpp xam nañ ko. Saayir si ñu jël ko yóbbu ko Gabon, jëlee ko foofu yóbbu ko Gànnaar, jëlee ko foofu yóbbu ko Ceyeen Jolof, jëlee ko foofu indi ko Jurbel bii résidence surveillée. Ba nu muy toxalee jëmmam, ñu indiwaat ko fii si jumaa ji. Tey terrain fii gannaaw Ndakaaru fii, terrain ay 100 millions lay jar ak lu ko weesu. Lan moo ko waral? Ndax Sëñ Tuubaa moo jëloon bàyyi lépp dem liggéeyi. Kon tey suñu taxawee ne Pastef, kon fit ak jom ak mettit moo koy doxal. Kon loolu c'est normal, lu normal la, ndax kon loolu moo lay won ne ci lu baax la ñu nekk. Ñun nag ay gone lañu. Ba ñu déggee woote Ousmane Sonko bi, du ñu ay jaayil, du ñu ay illettré. Jàng nañ ci école tubaab yi, jàng nañ, jaar nañ ci daara. Kon du ñu ay jaahil, du ñu ay illettré, te dox nañ tamit. Ba ñu déggee woote Ousmane Sonko, lu ñuy doon ndaw doon ndaw, dañoo jël woo wuyu ji woote Ousmane Sonko bi. Kon sëñ Bara, li nga def nii lu ama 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 am solo la. Dañ lay ciy gën a encouragé, dañ lay ciy gën a encouragé, di encouragé suñu morom yii. Nañu xam ne ñun suñu baay yii mën na am seen mbir, seen jamono dañuy taxaw naan mag seen jamono wóy naag ñun ñoo ci des. Déedéet, ndax ñun ñii suñu nekkul ci jàmm, ñun suñu baay yi du ñu nekk ci jàmm. Ndax suñu baay yi suñu nekkul ñun ci jàmm, ñoom du ñu mën a jël seen piliyaan lal ko, tàllal ko te toog, ñun ñu dem di wuti. Kon ñun suñu baay yi mënaguñoo nekk ci jàmm. Moo waral Pastef tamit waxaat ne beneen slogan bu bees indi, muy magu Pastef. Magu Pastef muy à partir de 50 ans jëm kaw, ñu ñëw dugg ci liggéey bi. Nu ñu duggee ci liggéey bi mooy lan? Ndax Sëñ Tuubaa dafa wax ne xel moo ngi yokkoo ci bëri ay at wala xel bu ñu fàggu. Mooy ñoo xam ne dañuy judd rek suñu borom reyal seen xel yi, nga xam te ne gis gone gu ndaw waaye xel bi day rëy rëy goo xamante ne maara day taali, wala nga bëri ay jaar-jaar. Comme ñoom nag Yàlla dogal na seen at bari na, jaar nañ fu bari si ay at, jaar nañ fu bari ci ay mbir ci àdduna bi. Kon ñoom dañ leen fi teg magu Pastef pour ñoom ñu ñëw tette ñu, teg ñu si yoon. Suñu waree wàcc yoon, ñu tegaat ñu si yoon. Waaye ñun tamit gone yi dañoo war a laxasaayu, takk suñu ndigg ngir xeex su jotee, xeex su jotee ñu jox xeex, joxe su jotee ñu dem liggéey di joxe. Ñun gone yi, ñun suñu mag yi nag ñu bàyyi leen ne ñu ñuy sa xelal. Waaw, suñu waajur yu jigéen yi ak suñu soxna yi ak suñu rakk yu jigéen yi ak suñu mag yu jigéen tamit, foog ñu ñaax leen, ndax fii lépp lu fi baax soxna la. Tey l'islam bu muy taxaw, soxna Xadijatu moo ko taxawal. Waaw, te soxna Xadijatu ñëpp xamoon nañ ni moo magoon yonent bi ci ay at, waaye teewul bu mu wootee wooteem bi, mu xam ne kii li muy woote mooy dëgg, daa jël alalam jox ko ko, jox jël boppam jox ko ko, jébbal ko boppam ba pare dugg ci lislaam. Kon yéen soxna yi waroo leen des ginnaaw. Tey suñu yaakaar tey ak ëllëg, Cheikhul Khadim, ki nga xamante ne moo ko njëkk a jox boppam, muy soxna Fatou Diop, waajuru borom daaru, moo ko njëkk a jox boppam ci caatu teen ba.
Kon yéen waroo leen des ginnaaw, gën leen a feddali seen laxasaay, ndax yéen tamit moom ñun suñu amul yéen, soo leen suñu amul jàmm, yéen mënoo leen ko am, ndax ñun si yéen la ñuy noppaloo. Waaw, te yonent bi ba alxuraan di wàcc ci moom, suñu borom ne ko ikra, mu am tiitaange, am lépp, ci ginnaaw soxnaam la dem làqu ji. Mu dem, moo ko dalal, dalal ko ba teg ko ci yoon. Kon yéen waroo leen des ginnaaw. Ñoo ngi tuub tey jéggalu baax a baax ci kàddu gi, tey wax ne nag ay ndaw sëñ Cheikh Thioro lañu. Sëñ Cheikh Thioro bi nga xam moo jiite parti bi, di koo xamante ne tamit mënuñoo ñàkk wax ci moom, ndax kilifa la, di sëtu Serigne Touba, nga xamante ne fanweeru atam ak juróomam mun nañ ne matagul. Te 2016 bi woote bi amee ba léegi moo ngi ci. Lu ne lañ ko dig, lu ne lañ ko dig, mu ne da mu ne maa bañ, sama ngor duma ko jaay, ndax sëñ Tuubaa sama maam, Alburi samay maam. Kon mënut a ñàkk ñun ñu tudd ko fi, wax ne liggéey bi yëpp ci njiitam, ci njiitam lañ koy defee. Ñun ay kiiwam lañu. Moom mooy suñu njiit, muy njiit bu mat njiit nag. Kon nag ñoo ngi lay ziare waat bu baax a baax, sëñ Baara, te di leen bëggee bu baax a baax a baax, di wax ne yàlla nañ fi teewaat ay yooni yooni yoon. Te it nemmeeku tuur baa ngi ñëw, incha Allah. Ñun dinañ ci gis, di ngeen ci gis seen bopp. Waaw, su ko defee ñun ñu àndaat liggéey bi, di ko coordonné comme ni ko Baye Jili waxee, ki fi ñëw tey ak ki fi ñëw démb yem, ki fi ñëw tey ak ki fi ñëw démb, ki fi dugal parti bi ak ki fi ñëw tey ñoo bu yem. Loolu mooy idéologie parti Pastef, loolu mooy doxalinu Pastef. Donc na nga takk sa fit, takk sa ndigg, xam ne ñun suñu avenir moo nekk en jeu. Sénégal ñàkkul dara, ñàkkul gone yu am fit, ñàkkul gone yu bëgg a liggéey, ñàkkuñu suuf, ñàkkuñu naaj, ñàkkuñu jën, ñàkkuñu pétrole, ñàkkuñu leneen ak leneen, rawatina ñun Touba bii ñu nekk. Ndax Abdou Diouf dafa waxoon benn wax, dafa ne, président Abdou Diouf dafa waxoon, Touba de ñoom ñoo neex a liggéeyal, ndax Touba tey su nekkee benn chantier 20 milliards moo fi ñëw, Touba dina la jox 10 milliards ba pare indi la main d'œuvre physique. Main d'œuvre physique mooy lan? Mooy tey suñu waroon gas pax bi fii ba jumaa ja, ay nit ay ñëw taxaw ne volontaire dinañ ko gas, muy Baye Fall yi, muy ñëpp, muy ñun ñëpp, nga xam ñun ñëpp ay Baye Fall lañu. Képp kuy taalibe Baye Fall nga, ñu ñëw gas pax bi fii ba fii na laaju ñu benn dërëm. Kon loolu li ñu waroon a fayee loolu dinañ ko kii. Kon ñoo ngi jéggalu baax ci guddal gi, ñoo ngi leen di sant bu baax yéen waa Bukratal Mubarakatu. Tamit mënu ñoo ñàkk bañ a teew fii, ndax pàkk bi luñ ko tuddee dafa am solo, pàkk bu ñu barkeel. Comme ñoo ngi leen ci ñaan ngeen fasaale ñu si bu baax. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Waaw Biram, kàddu yu rafet na, am na solo. Kon nag mbooloo mi, mbir maa ngi noonu, cellule bi taxaw na. Kon nag liggéey bi day door, day continuer. Pastef samp na fi ay bàngaasam, di wax ne képp koo xamante ni am nga carte de membre rek, jàppal ne yow Ousmane Sonko nga, jàppal ne yow li war Ousmane Sonko moo la war. Ousmane Sonko waruñu ëpp responsabilité ci réew mi, ni mu jëlee responsabilité.